Pop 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 pop, non, du jamais vu, jamais vu. Barke Alxuraan, sama gars yi, Ngoné Saliou Diop def na ay révélation yu ama am solo ci la ka ki nga xamante si moo di Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante si moo di Kader Dia bu Sen TV. Non, du jamais vu. Gars yi, may leen ma Ngoné Saliou ak Seydina Ousmane Sonko ay kër ci commentaire yi ba àdduna bi yëpp gis ko. Barke Alxuraan, man damaa gëm ne ñu ëpp ci ñi nga xamante si ni jàpp nañ leen ci wàllum góor jigéen de, mooy ñi nga xamante si ni dañoo toog ci plateau yi di wax Ousmane Sonko lu ñaaw ak di ko saaga, surtout yenn télévision yi nga xamante si ni dañuy xeex Seydina Ousmane Sonko. Ndeke ñooñu ñooy produire li nga xamante si moo di góor jigéen ñi, fu ci mel ni 7TV, fu ci mel ni fi nga xamante si moo di Sen TV, fu ci mel ni TFM, fu ci mel ni yeneen télé yi nga xamante si ni ñi ngi ci jàpp ñëwaguñ. Barke Alxuraan, gars yi, déglu leen ki nga xam ne si moo di Ngoné Saliou, révélation yi nga xam ne si def na ko ci. Mais gars yi, bu leen fàtte di abonné, di partager, di like vidéo yi, c'est très important. Gars yi, déglu leen Ngoné Saliou, bu leen ma fàttee may Seydina Ousmane Sonko ay kër ci commentaire yi, ndax yeyoo na ko. Barke Alxuraan.
D'accord, Mass.
Donc lan moo financé la société civile là? Ba ñemewuñu jóg. Tey jii phénomène bu toll nii, ñu ci tudd ay transmission de VIH ak nangam, ñu woo Alioune Tine, mën a du ci wax. Ñu woo keneen société civile, déggoo kenn ku jël responsabilité am, taxaw dénoncer ces activités là. Sur l'homosexualité. Déggoo ko.
Waaw.
Journalistes yi, télé yii, mais saa yi, Mami Samba, li nga wax dëgg la, da ngay am kersa, da ngay am gàcce ci suñu milieu bi. Lan moo waral tey ji propagation de ce phénomène d'homosexualité là ñu gën ko ràññee suñu presse bi? Y a anguille sous roche. Loolu nag laa ne nañu xool ñan ñooy financer ces télévisions là.
D'accord, mais baax Baax na it boo ci xamee boo ci xamee lu ñu mën a nga génnee ko.
seen financement fan lay jógee? Est-ce que léegi li ma wax sànq Li ma wax sànq, je vais répondre, je vais répondre par est-ce que.
Est-ce que Attention.
Est-ce que. Waaw, Colombo.
Est-ce que am na ñu ko posé it mu yóbbu leen?
Waaw, kon bàyyi naa est-ce que.
Voilà.
Yow man dama dugal.
Ñu jël
Nii rek ngeen di def bu fekkee ko yóbbu añ nga bëgg du bii de.
Maara de yaa nga wuñ la
Dugg naa ci est-ce que bi nga génn ma ci est-ce que bi, noppi naa. Nii rek nga mel.
Hadjibou Soumaré dafa ne woon.
Ah waaw, ah.
Waaw, moo tax ma lay fàttali jurisprudence Waaw, conditionnel avec des si moom on peut refaire la moom.
Adam Fall lu ma waxoon. Voilà.
Waaw, alors Ngoné Saliou Diop, maa ngi lay nuyu. Xam naa ne nag sa yaram dafa xaw a sutante, maa ngi jéggalu, waaye démb yaa ma njëkk a woo di ma wax ci dossier wu ki ñu jàpp fële ca Kéwoulo.
Ak bërki démb, ak bërki démb.
Falaay ñëw, démb gën a récent, démb gën a yees. Maa ngi doon ñëw tamit ci barki démb. Barki démb it yaa ma njëkk a woo wax ma ci Kajoor Cissé.
Ak tey ci guddi.
Nga junj ma it ni am na yuy ñëw.
Ah Pape, maa ngi lay nuyu di nuyu.
Te waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Ngoné, waaw.
Waa Ñu may nekk ci plateau bi yëpp.
ñu ngi lay fay.
Nuyu internet yi, namm naa leen.
Waaw, ñoo la raw, massa coono.
Alhamdulilah.
Nga wax ci lan ci?
Ah, nu yoon def liggéeyam yëpp, dañoo toll ci phase scientifique. Kader moo ko doon wax keroog. Phase scientifique bi nag, Pape, moo andi lii yëpp, parce que téléphone moom, xam nga, dafa bokk ci wàllum scientifique. Te exploitation téléphone yooyu tey moom moo tax ñu teg Kader loxo. Ndaxte Kajoor, foog naa bi ñu koy jàpp, maa ngi lay woo di la sax di la woo nan lan Pape. Jàpp nañu Kajoor Cissé. Nga foog ni leneen la, ma ne la ci wàllum Pape Cheikh Diallo yi la. Foog naa sax def nga benn temps d'arrêt avant ngay répondre. Kader nag, li tax ñu jàpp ko ci téléphone boobu la jógee. Ndax bi ñu defee exploitation des téléphones, dañu gis ay message yoo xam ne moom dafa nekkoon nekkaaleem Majib Seck. Pape Cheikh Diallo itam ñu ngi fàttaliku, foog naa wax nañ ko ci sa plateau, bañ ko njëkkee jàpp ci enquête bi tàmbali woon na wax, waaye biñ ko yóbboo ci juge d'instruction bi, foofu dafa noppi. Nangootul wax ñan ñoo xam ne moom mooy ay partenaire am. Moom nag waxul, waaye mel na ne téléphone am moom mooy wax, parce que exploitation téléphone Pape Cheikh Diallo moo tax tey ñu ci bari ñu teg leen loxo. Te Pape, li ci gën a doy waar, démb rek dañoo gis bi ñu jàppee Kader, ñenn ñi nekk ci ñi ñu bokkal, parce que ñoom ku nekk groupe nga ak la ngay xeex. Dañu commencé def manipulation. Gis ne ko ñu ci bari naan jàpp nañ ko, intimidation bi du jàll ak Baye Fall bi moo ko jël seeg yu ni mel. Ba ñu gis kii Tata Tange Tandian daal di bind ne moom kii Kader, ay liste yu mu wax ci wàllum góor jigéen ak Mame Matar Gueye moom moo tax ñu jàpp ko. Effacé waat na sax publication bi, waaye fekk na ne gars yi capturé nañ ko ba pare. Ñu bëgg ko wax ne ko bi ñu jàppee Kajoor Cissé, moom moo boole Kader. Bi ñu xoolee ay téléphone itam, dañ cey gis ay message, parce que ci statut ñu nekk moom Kajoor yoos la woon. Te Pape, ma wax la dara. Bi Kader di doxaan Pape Cheikh, di doxaan Kajoor, mës nañoo jote.
Subhanallah.
Dañoo jote.
Ci la Mus nañoo jote mami, parce que ci la ko ñu baal ma ci kàddu gi, ci la ko Pape Cheikh waxee: man li ma mën, ku ko mën doo dem seeti keneen. Waaw, loolu mus nañ cee jote. Xam naa enquête dina ci gën a ñëw. Pape Gueye Tall itam.
Waaw.
Foog naa ne man fan yii sonal naa la ci arrestation yi bu baax a baax. Bu kéwaloo. Moom bi ñu jàppee Kader, moom bind na ne jàpp nañu Kader. Te moom ni takk der def ba jàpp ko, dañ ko woo ci suba si ne ko dañu am colis bu ñu la war a jox. Ngoon si lañ ko koy doog a jox, fekk colis boobu mooy li nga xam ne dañ ko doon jàppee.
D'accord.
Waaw, te li ci gën a doy waar moom, li ñuy wax ci Pape Cheikh, booy xool am na ci cinq wala quatre personnes su ma juumalee yoo xam ne képp ku ñu jàpp rek day fekk Pape moo nekkoon sa yoos. Ba ci ressortissant camerounais boobu nga xam ne mooy Stéphane mi ñu doon woowee Modou G. Moom tamit da doon wax ne Pape moom mooy gelam. Ibrahima Majib Seck itam gis nañu ne am na relation ak Pape Cheikh Diallo. Te li ci gën a doy waar, man bokkuma ak ñiy wax naan ay dañoo choqué noonu, ay waay kii, man bokkuma ak ñooñu. Xam lu tax bokkuma ci? Mooy ñu bari dañu xamoon mbir mi ni mu demee, xam ne ñi ñu nekkal ay góor jigéen lañu. Déjà man maa ngi ci disposition bi nga xam ne Babacar Kewoulo am na ko. Parce que ku ñu mës a jàpp dafay toog def live wax ci wàllum góor jigéen, ba ci Pape Cheikh Diallo foog naa. Bi ñu ko jàppee, à part Mor Mbaye Cissé, moom ñu njëkk a taxaw di ko dénoncer, di def live, ci la bokk. Démb gis nañ ko mu condamné waat li nga xam ne moom mooy mbir mi. Naam, am na ku nekk ci moom, ab journaliste boo xam ne ba mu fa ñëwee yàggul sax. Yàggu fa yàgg yooyu ñu jàpp ko ci mbir mi, teewul na mu taxawee woon na taxaw. Te loolu dañ ciy woo organe yi nga xam ne ñëpp am nañu kuñ fa jàppagum, ndax des na yeneen organes yoo xam ne yeneen góor jigéen ña nga fa. Waaw, nekkul di wax pour def ay révélation, waaye lii lu leer naa ñi la. Maa ngi lay wax ne la keroog dama gis ndeysaan lu retandu ci Facebook, benn xale bind ne Sans Limite ak Walfadjri yéene suñu dernière chance ba dañu teg gàcce. Maa ngi la koy wax démb ba nga naa man en publication boobu. Su ne bu kenn wax ne bu kenn teg gàcce, ku jàpp rek jàpp na, jàpp nañ ko. Waaw.
Loolu.
Mooy li nga dégg, mami.
Ngoone.
Te dafa nag Pape Ousmane.
Waaw.
Bu ñu jàppee jigéen bu mu la bett. Bu ñu jàppee beneen journaliste bu mu la bett. Di ngeen dinañu jàpp sax nit koo xam ne mooy toog ci mbir mi di wax bay xotteeku bay tëgg dënnam. Fekk ci mbir yi la bokk. Di nga gis ku toog di def révélation, révélation bu ne mu def ko, nga naan ah kii dafay xeex góor jigéen. Moo tax c'est le moment ñu gërëm suñu premier ministre Ousmane Sonko.
Absolument.
Di ko ñaanal Yàlla sàmm ko ba lépp lu mu bëgg ci Sénégal Yàlla def ko, te dañ koy assumer. Man damay wax ne képp kuy julli, moo xam catholique nga, moo xam jullit nga, moo xam bible nga gëm, moo xam Coran nga gëm, saa boo jullee boo sëlmalee war nga mën a ñaanal gouvernement bi, war nga mën a ñaanal Ousmane Sonko mi porté loi bi, ñaanal député yi nga xam dañ ko voté nag laa wax, wax ma ñu ko voté wul de, parce que ñi ko voté wul man seen affaire leeru ma. Ñaanal waa brigade de recherche bu Kër Massar, ñaanal procureur Dicko. Ndax yàgg nañu fi jàpp góor jigéen ñu teg, yàgg nañ fi jàpp góor jigéen ñu xaw ba xaaju guddi ñu jox la passeport diplomatique ne la demal. Yàgg nañ fi jàpp góor jigéen, pression am, ñu libéré la. Bii nag demeewul noonu. Man dama jàpp sax ñii ne Yàlla moo leen jéppi, moo tax mu ne xaar ma feeñal li benn yoon ñëpp mën a féete ak ginnaaw, parce que Pape, lii dafa nekk lu bees. Moo tax su ma gis ñu naan ah ay yow affaire de góor jigéen, ay yow man Kader xalaatuma ko woon. Boo xalaatu Kader, kan ngay xalaat? Moo tax na yoon continuer di def liggéeyam.
Def liggéeyam.
Ñu bañ a dugg ci yenn manipulation yi nga xam ne tamit mu ngi jéem a am. Kader kenn jàppewu ko ne dafa wax ay wax ca plateau ba, kenn jàppee ko, dañ koo jàpp ndaxte moom dafa nekkoon faru Pape Cheikh bu góor. Di tëddanteeg moom, ñu baal ma, parce que loolu moo am. Wàllum sexe moom boo ko waxee da ngay wax wàllum tëddante, ñuy envoyé ay message yu wane ne ñaar ñi dañuy sëy, dañoo bëggante, ba ci am ay message yu firange. Donc nag ñun tam li ñuy xaar moo ñu promulguer loi bi. Bu dee juriste yaa ngi foofu, nañu wax tamit loi bi. Ñaata temps la ñu war a toog pour def promulgation bi?
Moom kay juriste Diouf toj na ko lépp.
Waaw, ci journal officiel bi nañu ko wax.
Franc yi, waaw, leeral na ko yëpp.
Waaw, ba pare bu ñu demee ba Kader ñu ne moom moo doon dépanner sexuellement Pape Cheikh Diallo.
Bete ko paan.
Maanaam boo demee ba soxla sàkku sa bopp, yow demoo ci sa jabar, demoo ci kenn. Te yow maa ngi lay wax ne la Kader jabar bu rafet la am.
Expliqué naa la benn jour daje nañu maag moom Sandaga. Mu takk masque di nëbbatu, jaaykat nankaan looy nëbbatu.
Ah waaw.
Mu tourné, ma ne ko yow looy nëbbatu? Ci laa ko ne Kader yow kaay, mu taxaw, jabar ji taxaw, ma ne ko yow Kader yow dofoo, da nga ñëw saali bi nga liggéey ndax fa nga nekk dañ lay dofloo. Maa ngi ko koy tooñ di ko ko wax. Ba jabar ji na ma man kañ wax naa ba sonn. Kon kañ heureusement ba ñëwul foofu. Léegi nag man aw ma yërmande ci ñi ñuy jàpp, aw ma yërmande ci seen ay mbokk. Nañu gën a xóotal enquête bi nag, nañuy nekkal, nañuy toogal. Parce que nag Pape, ñi si jàpp ñu bari dañu am benn dénominateur commun, mooy saaga Ousmane Sonko, xeex Ousmane Sonko. Journaliste sax bu defee lu ndaw ñu daal di koy yóbbu kaso, ñu daal di def seen ay édition spéciale. Léegi nag maa leen di ñaan tey ci ngoon, na ñoom ñëpp def seen édition spéciale, na seeni patron itam génn wax lan mooy seen jàngat ci loi bii ñu voté Assemblée nationale. Maa ngi leen sant di gërëm, damaa wax ni rek waaye damaa feebar.
Jërëjëf Ngoné, ñu ngi lay masaw bu baax.
Ma ne kon boo yoroon toj fi.
Boo yoroon Ay
Boo yoroon toj fi kon.
Waaw, Fii Yéeme.
Diop. Diop yow.
Maa gën a choqué.
Waaw.
Xale bi naan am yow waaye Ngoné yow.
Boo ko déggee da ngay gën a choqué.
Maa gën a choqué.
Boo déggee Ngoné moom Da ngay gën a choqué wu.
Ngoné foj yam. Maa ngi ñaaw.
Da ngay gën a choqué de.
Da ngay gën a choqué wu.
Doy na waar. Doy na waar.
Mooy ni jeexagul de.
Daa mel ni ku joxe indice quoi.
Parce que xoolal.
Waaw, indice yu bëri de.
Xoolal indice bi mu mujjee joxe. Mu ne am na ñoo xam ñu ko toog ci plateau yi di wax ba xotteeku ci wàllum góor jigéen. Te ci lañ.
Xam naa loolu dina delluwaat ci sànq juriste bi ngay wax naan nanu xool ñi ciy waxee.
Ah, non, c'est grave.
Waaw.
Kon léegi xool ñi ciy waxee nekkatul sax nga ambigu ci wax ji.
Waaw, nga
Waaye léegi dëgëral wax ji sax tekkiwul ni génnoo ci. Finalement est-ce que duñ def comme.